Lu ñu ci gisul, lu dëppwut ak moom, lu ñu yonent bi indilul, cànkute la goo xamante ni buñ ko toppee du ñu yóbbu lu dul safara. Ab yonent daal musul nekk jigéen te du ko nekk ba mukk. Kon nag jigéen ñi, Yàlla nattoo na leen ñu bañ a nekk yonent. Yàlla itam nattoo na leen seeni buur du bari. Jigéen nag léeg-léeg mu nekk buur, comme jàng neen ci Alquran ca Suuratu Saba, amoon na jigéen ju nga xamante ni buur la woon, waaw, mu di Balqiis. Waaye gis ngeen na ko góor note, ndax Suleymaan alayhi salaam dem na ba not ko, mu jigi takk na ko mu nekk soxnaam. Kon dafa mel ni buur la, waaye nguuram mujj na amatul solo. La tax amatul solo, mujj na nekk ci suufu kilifteefu góor. Kon ba tey loolu dafa bokk ci natt yi nga xamante ni Yàlla nattoo na ko jigéen ñi. Yàlla nattoo na leen itam tukki, seenu tukki ànd ñoom dong wóorul. Waaw, tukki jigéen ànd moom dong wóorul. Moo tax ci lislaam daf ne jigéen bala tukki na ànd ak koj armalam, na ànd ak koj armalam, maanaam koo xamante ni amul droit ci sëy ak moom. Lu demee ni ki magam bu mu bokkal baay, wala bu mu bokkal ndey, wala bu mu bokkal ndey ak baay, wala jëkkëram, wala rakku jëkkëram. Waaye nag ne condam yow dong tukki, loolu ci lislaam Yàlla dafa ko araamal ci jigéen ñi. Kon nag jigéen tukki moom dong, loolu itam lu ñu tere la ci moom feek muy ànd ak lu dul rek dafa ànd ak koj armalam. Mu mel ni kon bokk na ci natt yi ba tey itam, du farata ci ñoom ñuy julli ji juma ak li juma di foor yépp, ndax julli juma yi wi ci nekk bari na, waaye jigéen ñi dañ leen ko tere, dañ leen ko tere surtout jànq ji. Li tax nag ñu tere leen ko du dara lu dul dañuy bañ rek ñu nekk fitna ca góor ñiy julli ji, ndax mën naa tax seeni xel di génn ci Yàlla di xalaat xalaatu àdduna. Waaw, moo tax nag ñu tere leen ko. Waaye màggat yi nga xamante ni kenn xalaatatul ci ñoom dara, ñooñ mën nañuy julli ji àjjuma, waaye taxul nag mu nekk farata ci ñoom. Jigéen daal julli ji àjjuma ci moom nekkul farata. Waaw, léeg-léeg nag ñu sopp ko ci moom, nga xam ne bu ko defee baax na, su ko deful itam lislaam amul benn daan buñ ko ciy teg. Ñu ne itam bokk na ci nattu yi nga xamante ni Yàlla teg na ko Sayyidatuna Hawa ak njabootam, moo di ne kenn mënul mucc ci ñoom. Jigéen kenn mënul mucc ci ñoom, ndax Alquran sax moo wax ne inna kaydakunna azim, yéen jigéen ñi seen pexe pexe mu rëy la. Waaw, kon li seytaane di am doole yépp, li seytaane di mën a fexe yépp, wax nañ ne pexeem jigéen moo ko ëpp doole, moo ko gën a rëy. Loola tax Yàlla wax ne inna kayda seytaane kaana daifa, pexeem seytaane pexe mu doye di la. Waaye nag seytaane balaa pexe mu dëgër fokk mu jaarale ko ci jigéen. Moo tax yonent bi wax ne jigéen ñi dañuy buumu seytaane, ñoo di xabailu seytaan. Ñu ne moo tax soo bëggee defar réew wala nga bëgg a defar pénc, nee na defaral jigéen ba noppi. Soo bëggee yàq pénc, ñu ne yàqal jigéen. Moo tax waykat ba wax ne jigéen daal école la, soo ko préparé nee na lu ca génnee baax, waaye boo ko sàgganee lu ca génnee bon. Kon mu mel ni daal bala société bee baax fokk ñu defar jigéen ñi, def ci ñoom jikko yu tedd, def ci ñoom itam habitude yu tedd. Su ko defee suñu baaxee lépp lu jóge ci ñoom dana baax, penc bi dana baax. Waaye yàqu-yàqu bi am ci àdduna bi moo di dañoo sàggane jigéen ñi, kenn jàngalatu leen. Waaw, jigéen ñi kenn jàngatu leen, jàngalatuñ leen, yaratuñ leen ci biir kër yi, dañ leen bàyyi rek ñuy wër ci mbedd yi. Wër googu nag mu indi yàqu gi nga xamante ni léegi penc yi yàqu nañu ko. Kon ñàkk gi nga xamante ni nit ñi danañ ko ñàkk mucc ci jigéen, ndax dañu nekk fitna bu rëy ci góor ñi. Yonent bi nee na bàyyiwuma ci.
Yàlla rocc na ko ci Iblis ba mu set. Ñu ne itam bu juróom-ñetteel bi moo di Yàlla tëj na ci moom buntu tuub. Yàlla tëj na ci Iblis buntu tuub. Iblis du tuub mukk ba Yàlla nangu tuubam. Ah, na ko Yàlla defee nag moo di Iblis ci boppam moo bañ a tuub, ndax wax nu ne yonent Yàlla Muusa alayhi salaam moom la Yàlla joxoon darajaay mu mën a taxaw di wax ak Yàlla directement te du am dara lu dox ci diggante bi. Ku dul moom nag, Jibril lay ñëw di dem dox ci diggante bi, bu kii waxee Jibril yóbbu, bu Yàlla waxee Jibril indi. Waaye yonent Yàlla Muusa rekk moom moo am darajay jàkkaarloog Yàlla nag di wax ak moom, du gis jëmm ja waaye dana dégg baat bi. Moom nag dafa tase woon ak Iblis. Iblis ne ko: Muusa, man daal dama jaaxle, depuis ma xuloog Yàlla ba léegi gisuma ko dox ci diggante bi di jéem a defar sax wala nga ciy wax wax bu baax, ndax daal ba ma Yàlla bàyyee la ma ñépp bàyyi. Léegi nag dama bëgg yow nga dox diggante bi, nga jéem ci sax dara. Ah, yonent Yàlla Muusa ne ko: kon baax na, danaa jéem a dem giseeg Yàlla ba xam, waxtaan ak moom. Su ko defee léegi ma jéem a seet nu diggante bi nu ngeen defaroo yaak moom. Wax ne bi nga xamante ni yonent Yàlla Muusa dem na ba waxanteeg Yàlla, Yàlla daf ne ko: man de li ma ko tere woon mu bañ, loolu rek laa ko meree. Su fekkente ne nag nangu na ko, ah, ñu delluwaat ànd ñun ñaar. Man kay ba ñu ma ànd ak moom, wante dama di kilifaam rek tere ko mu bañ, digal ko mu bañ. Su fekkente ne nangu na li ma ko digal moom, amul benn solo, bu ñëwee dañuy juboowaat, su ko defee ma delluwaat ko rek fa mu nekkoon. Mu ne ko nag li ma ko digaloon moo di rek na sujjootal Aadam. Ah, yonent Yàlla Muusa alayhi salaam daal di ñëw. Bi mu ñëwee daal di gis Iblis ne fa: man de gisee naag borom bi te waxtaan nanu, nee na daal moom amul benn problème, ndax yërmande moo jiitu meram. Mere na la, waaye lim la digal boo ko defee rek moom da ngeen daal di juboowaat. Mu ne ko lan la? Mu ne nee na dafa bëgg nga sujjootal Adam. Boo ko sujjootalee rek moom amul benn problème, da ngeen di delluwaat nekkaat ay xarit, nga bokkaat ci jaamam yi mu gërëm. Mu ne ko: ah, Yàlla daal bëggul ñu juboo. Aadama mi nga xamante ni ba muy dund laa ko bañ, mu dee ba nekk yax, nekki fënax, ba nekk yax ba fënax, mu bëgg ma sujootal ko. Man ku ma sujootalul ba muy dund dana dee ma koy sujootal. Bu dee loolu la daal duma ko sujootal ba mukk, kon daal baax na. Daal di wëlbatiku, daal di dem. Moussa itam daal di wëlbatiku dem. Loolu moo lay wan ne kon Iblis ku sori yërmandew Yàlla la. Waaw, te itam Yàlla tëj na ci moom buntu tuub, ndax sujootal aadama rek ni mu yombee ak ni mu diisee ci Iblis. Moo tax Yàlla di wax ni julli ak a yomb. Julli yomb na lool ci ñi ragal Yàlla, waaye diis na gann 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 ci ñi nga xamante ni ragaluñu Yàlla, ci ñi nga xamante ni ay yéeféer lañu. Ñooñu jóg julli day diis ci ñoom. Buñ ko dee def da ngay gis nañuy tayyelee, duñ ca sawar, day mel ni ci lu difficile lañu jëm. Te kat noonu la julli yombe. Ndeke itam su jootal aadam ni mu yombee ci kii Yàlla gërëm, ba buñ la koy wax sax daf lay xaw a jaaxal, waaye noonu la nekkee problème ci Iblis. Kon nga xam ne Iblis Yàlla tëj na ci moom buntu tuub. Ñu ne itam bi ko juróom-ñeenteel mooy Yàlla def na ko mu nekk itam ku fetteerlu, yaani xaaliyan min al xayri wa rahma. Iblis ku vidd la ci def lu yiw, ci def yiw ak yërmande. Iblis amul yërmande dara dara dara, te itam Iblis amul yiw. Foo ko fekk lu bon rek lay def, lu bon rek la bëgg. Ku soxor la itam, lu soxor rek la bëgg. Xoolal coxorub Iblis. Coxorub Iblis moo tax mu yéene nit safara ak ni safara méttee. Moo tax kon ñu ni al cheytaanul marid mooy cheytaane bi nga xamante ni bu dajeeg nit du bëgg ci moom lu dul mu teg ko rek métit. Bari na nit ñu feebar ñoo xamante ni cheytaane bu li ñuy tuddee cheytaane bu féttéerlu, cheytaane yi féttéerlu léeg-léeg ñu teg nit ñi feebar, léeg-léeg ñuy sayloo nit ñi, léeg-léeg ñuy këpp oto yi di def ay accident yu garaaw yoo xamante ni ñoo koy def, léeg-léeg ñuy ëf ngelaw nit ñi. Yooyu yépp seytaane yu bon yi ñoo koy def. Ndax lu tax?
Amuñu yiw te itam amuñu yërmande. Bi ko fukkeel itam, ñu ne Iblis moom mooy discours kat bi nga xamante ni ëllëg yowmal xiyaam mooy taxaw ca safara di discours nag, di waxtaan ak nit ñi daaw, ndax moom mooy kàccoor bi nga xamante ni lu bon rek la xam, te itam képp ku jëm ci lu bon moo ci sa ilimaan. Ñu ne waaw, kon jaan mi nga xamante ni moo dugaloon Iblis ca aljanna ba tax mu trompé maam Adam, moom lu ko Yàlla nattoo? Ñu ne Yàlla nattoo na ko juróomi yëf. Ba ci njëkk moo di Yàlla dagg nay tànkam muy doxe biiram. Waaw, jaan ci biir lay doxe. Waaw, ñu ne itam Yàlla masxu na melokaanam wu njëkk wa, ndax jaan dafa rafetoon. Yàlla def ko nag jox ko melokaan wi, gis nga boo ko xoolee sax xam ne rab bu rafetoon la, waaye nag noonu la ko nit ñi ragale. Bu ñetteel bi itam moo di Yàlla nattoo na ko muy dunde suuf, jaan suuf lay dunde. Mu ne itam Yàlla nattoo na ko at mu ne mu dee, jaan benn at lay am rek daal di génn àdduna. Ñu ne itam Yàlla def na ko mu nekk noonu doomu aadama, moo tax fu mu ne tëll ci biir nit ñi rek yet yee xeer yi dal ci bopp bi, ndax dafa nekk noonu nit ba faw. Loolu Yàlla moo ko ko nattoo. Ñu ne itam yonent bi nga xamante ni lu mu wax noonu la te laa yantaxu anil hawa, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daganal na ne julli nit ki bu dee julli ba gis jaan, am na droit rey jaan ja soo ko continuer julleem. Boo nekkee ci armal itam, wax neen la ne la liñ lay tere tere nga rey, soo gisee jaan mën nga koo rey. Kon ñu xam ne kon ndeke jaan noonu la bu nga xamante ni ni seytaane nekkee noon ci ñun, noonu la nekkee noon itam ci ñun. Mu mel ni kon gis ngeen ne sax ñu bari ñi nga xamante ni gëm neen yenn awhaam yi, wax neen ne rab yi nga xamante ni daneen di seytaane yi nga xamante ni daneen faral di soppeeku, yi ci ëpp jaan la ñuy soppeeku. Waaw, ndax kat moo doon ka nga xamante ni ba seytaane bëggee ay ci nit, moom jaan moo ko dimbali. Moo tax nag mu faf nag nekk noonu nit ba faw. Ñu ne nag bi nga xamante ni Yàlla dogal na ci dogalam yu jiitu ya ne Aadama dana ko moy, ba tey jii suñu maam Aadama moy ko. Moom suñu maam Aadama ba mu jéggaloo Yàlla de, Yàlla jéggal na ko, jéggal na ko, waaye ba mu ko jéggalee itam wàccee na ko fii ci kaw suuf. Wante mbokk yi, wàcc bi nga xamante ni suñu maam Aadama fas yéene na ko wàcc fii ci kaw suuf, war fee nekk xalifa Yàlla fii ci kaw suuf ak yi ca topp yépp, insha Allahu ci ajuma bi da ñëw ci leen ko fas yéene waxtaane. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw moo leen doon defal waxtaan wi, ànd ak seen xarit Abdullahi Thioub.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw dellu si na ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, ànd ak seen xarit Abdullahi Diop.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كما ينبغي لجلال ملكه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على أفضل خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, comme nanu ko doore woon ci ajjuma yi weesu, te moo di waxtaanu Sayyiduna Adam alayhi salaam, moom lañu fas yéene continuer tey ak yéen. Mbokk yi, gis nañ ne suñu maam Adam alayhi salaam, ci waxtaan wi weesu, gis nañu waxtaan wi doxoon diggante borom bi ak malaaka ya keroog ba Yàlla bëggee jël Adama def ko xalifaam fii ci kaw suuf. Wax nañ leen fa ñu jaar ba Yàlla convaincre malaaka yi. Waaye gis nañu ci mbir mi ne maanaam wutal gi Yàlla wutal suñu maam Adam fii ci kaw suuf, gis nañu secret bi ci nekk, xikma bi ci laxasu, moo di ne su fekkonte ne Yàlla dafa jël ay malaaka indi leen ci kaw suuf, da dul am benn sens, du am itam benn njariñ, ndax li Yàlla préparé ci suuf, doomu Adama rek moo ko mën a exploiter, moom rek moo ko mën a jariñoo. Ndax dañu wax ne la yaxfa an istixlaafa Aadam fi l ard yashtamilu ala maanan saam min alxikmati alilahiya allati xafiyat ala almalaika, fa inna Allaha taala law istaxlafa almalaika fi l ard lamma urifat asraaru hada alkawn wala istuxrijat xabaaya al ard wa kunuuziha, li anna almalaika la yaxtaajuuna bi tabiicatihim ila ma yaxtaaju ilayhi al insaan min zuruucin wa thimaar wa min sanaacatin wa tijaara fi hada alkawkab, wa hiya tilka al ashyaa allati saxaraha Allahu lil insaan yaqdi biha xaajaatihi wa ragabaatihi. Ñu ne su fekkonte ne Yàlla dafa jël ay malaaka wàccee leen fii ci kaw suuf, mu ne kon njëriñ yi nekk ci suuf, malaaka yi duñ ko mën a exploiter, ndax nit ko ndax jëmm joo xamante ni du lekk, du naan, du nelaw, bëgg-bëggam nekkul lu dul jaamu borom bi, wéetal ko. Kooku bu fekkoon dañ ko wàccee fii ci kaw suuf, kon malaaka yi duñu am soxla ci dugg ci géej gi di napp jën yi ca nekk, duñu am soxla ci dugg ci géej gi di génnee jamaa bi ci nekk ak or bi, duñu itam am yitte ci bay, duñu am yitte itam ci meññent yi nga xamante ni Yàlla def na ko ci garab yi, ndax ñoom duñu lekk. Duñu am yitte itam ci toggoo yenn jëf yoo xamante ni dina tax suuf dund, ndax kon dañuy nekk noonu rek ci suuf, waaye duñu am ci suuf benn yitte. Lu tax? Ndax amuñ ci suuf benn aajo, moom koy Yàlla rek leen amal aajo. Te Yàlla nag dafa bëgg nit ki am aajo ci suuf, am aajo itam ci Yàlla. Moo tax Yàlla ne: wabtaxi fi ma ataaka Allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya. Yow nit ki, jaamu ma, bu ma bokkaale kenn, xamal ne may sa borom, waaye nag àdduna am nga ci cër. Demal nga liggéeyi, exploiter suuf si, Exploiter jaww ji, boo ci mënee tàggat avion ba def ci ay nit ñuy tukki, avion bi di naaw ay distance yu sori, sëf mbooloo mu bari ak i bagage, def ko, duggal ci géej gi, génneel njëriñ yi ci nekk, daggal garab yi, defar ci bato wala gaal, teg ko ci ndox mi, dox ci sa yitte. Loolu ak jagle la bu Yàlla defal nit, waaye defalu ko malaaka. Loolu tax mu préparé nit pour mu ñëw dund ci kaw planète bi ñuy tuddee Terre. Gis ngeen itam ne bi Yàlla fale mam Adam ci mu war a nekk xalifam fii ci kaw suuf, lu jiitu muy wàcc am na wax yu mu wax ak moom, te moo di lépp luy lu baax digal na ko ko, lépp luy lu bon tere na ko ko. Teel na ko joxoñ itam noonam bu bon boobu di Iblis, mu won ko ne ko sa noon la, moytu ko. Wax na ko itam ne ko kër gi nga génn du man Yàlla maa la fi génne, waaye sabab bi moo di mooy gooma mooy, te mooy ga dara waralu ko lu dul da nga topp ndigalu Iblis, bàyyi sama ndigal, looloo tax ma génne la. Njëggal naa la nag ndax tuub nga. Tey nag maa ngi lay yebal ci barab boo xamante ni barabu coono la, bala nga faa jariñu fokk nga ñaq, da nga sonn, waaye nag soo góorgóorloo topp samay ndigal, boo dellusee fii danaa la dëkkalaat ci aljanna, nga delluwaat ci peex ma nga nekkoon ak jàmm ja nga nekkoon. Su fekkente ne nag déggaloo ma lu dul dag ma du mooyu topp sa noon boobu di Iblis ak njabootam, su boobaa nag boo dellusee am na beneen kër bu ma préparé tuddee ko safara, fa laa lay dugal yaag sa njaboot ñu ci ànd ak Iblis. Ñu gis ne ci waxtaan wi weesu Yàlla wane na melokaanu ëllëg ñiy dugg safara, wane na melokaanu ëllëg ñiy dugg aljanna. Teel ko yëgal suñu maam Adam alayhi salaam pour mu bàyyi ko xel, ngir itam ëllëg benn doomu Adama bañ a am lay ci kaw Yàlla, ndax Yàlla wàccoo na ak ñun, ndax yebal na ay ndaw, yebal na ay yonent jamono yu nekk, yebal na ay jàngalekat, ustaas yaa ngi ci koñ yi, rajo yaa ngi wax, ñi mën a bind ñu ngi bind, Yàlla ngi waar ci dee, di waar ci yenn xew-xew yi yépp pour jàjj nit, wan ko ne ko kër gi du këru dëkkuwaay, pont la rek bu nit ki di jéggi wuti àllaaxira. Wante ci waxtaan wi weesu gis ngeen ne, ci waxtaan wi weesu gis ngeen ne am na waxtaan wu doxoon diggante waa aljanna ak waa safara ak waa laaraaf. Coono bu rëy waa safara toggoon nañu ko ak mbugal mu metti, mbégte mu rëy waa aljanna nekke nañu ko ak péex ak xéewal yu rëy ak i bànneex. Waa laaraaf ñoom fa ñu nekk climat ba ñu yor climat àdduna la, ndax mag ñi dañu misaal aljanna ak safara ak laaraaf ci climatiseur, ndax baabun baatinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al azab. Ñoom dañ ko misaal ci climatiseur. Dañu wax ne climatiseur kanam ga péex rekk a ca nekk, biir ba péex rekk a ca nekk. Soo taxawee ngelaw lu sedd moo lay upp, ngelaw loo xam ne bu la uppee soo sàgganul da nga nelaw ndax péex. Gannaaw ga tàngoor wu mettee fay génn ba boo fa taxawee da nga yëg ne sa yaram dana tàng. Kon baabun baatinuhu fihi rahma mooy congélateur li ko féete biir, wa zahiruhu min qibali al azab mooy la ko féete gannaaw. Foofu.
Mbugal kese fa nekk. Kaw congélateur bi nag fa la waa Laaraaf taxaw. Moo tax nag ñu mën a sëpp waa aljanna, sëpp waa safara, di leen gis nañu nekkee. Wante waa Laaraaf, gis ngeen ne daan nañu bég ci jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloog waa aljanna ci xéewal gi leen Yàlla defal. Wante bu ñu juumee ba jàkkaarloog waa safara, da ngay gis ne dinañu wëlbati seen kanam di wane ne ñii ay nit lañ yoo xamante ni bëgg ñoo jàkkaarloog ñoom ndax fitna ji ñu nekkee. Xam nga léeg-léeg sax boo dee seetaan film ba ñu indil la image bu ñaaw, rey bu ñaaw boo xam ne ñu ngi koy rey nit ki, da ngay gis ni ngay tafe say bët. Noonu itam la waa safara buñ leen di dóor dóor yu metti wala ñu leen di lakk-lakk yu metti, waa Laaraaf bu ci seen bët tegoo noonu la ñuy dummoyoo. Waa Laaraaf keroog ba leen Yàlla di jële ci seen barab boobu di leen dugal aljanna, keroog waa safara seen xol jooy na, ndax xemmeem nañu dugg aljanna ànd ak waa Laaraaf, waaye duñ ci dugg ba mukk ndax xaalidina fiiha. Foofu nag waa safara yi woo nañu waa Laaraaf, woo nañu waa aljanna. Moom la Yàlla wax ne: wa naada asxaabu nnaari asxaaba aljanna an afiidu alayna min almaai aw mimma razaqakum Allah, qaalu inna Allaha xaramaha ala alkafirin alladina ittaxaduu diinahum lahwan wa laciban wa garrathum alxayaatu addunya falyawma nansaahum kama nasuu liqaa yawmihim hada wa ma kaanuu bi ayatina yajxaduun. Yàlla nee na keroog ba waa Laaraaf di dugg aljanna, nee na waa safara jooy nanu di woo waa aljanna naan leen: amuleen fi ndox mu sedd mu ngeen ñu may ñu naan ndax dañoo mar? Amuleen fi lekk gu tey te neex ngeen yónnee ñu ko ndax dañu xiif? Waaw, su ko defee waa aljanna yi di wax naan leen: am na fi de, waaye nag sañuñu ko joxe ndax Yàlla moo ko araamal ci yéen. Wax nanu ne foofu léeg-léeg da nga gis safara koo xamante ni xàmmee na benn waay ca aljanna ndax xamante woon leen ci àdduna. Mu ne ko: ee diw, yow de xamante woon nanu démb ca àdduna, ndax amuloo fi benn kaasu ndox boo ma may pour ma naan? Su ko defee nag léeg-léeg bu woote bi baree, da nga gis kuy jottali nag wax bi naan ko: ee diw, doo wuyu kële, mu ngi lay woo, nee na bu fekkee am nga fi ndox moo ko may mu naan. Su ko defee nag danaan: ah, sañuma ko ndax Yàlla moo leen ko moo ko araamal ci ñoom. Yàlla moo ne ci mbugal la ñuy sax ba faw, moo tax sañuma ko. Kon nga gis ne ndeke am na waxtaan wu mën a jaar ci diggante waa safara ak waa aljanna, ñuy déggante di gisante, kenn ku ci nekk di gis la sa moroom nekkee, ñii di gis xéewal, ñii di gis mbugal. Yal nañu Yàlla baaxe xéewaluk waa aljanna, yal nañu Yàlla musal ci musibaam waa safara. Mu mel ni nag loolu moom mooy accord bi Yàlla siñante ak suñu maam Adam. Léegi nag wàcce na ko, nee na ko: demal, wàccoo na ak yow, li ma siñante ak yow danaa ko def, soo respecté ma respecté. Léegi nag wàccee na suñu maam Adam alayhi salaam ci réew mu ñuy wax Inde, foofu leen ko wàccee. Ñu wàccee suñu maam Xawa ci dëkk bu ñuy wax Jidda ca Makkatul Mukarrama. Kon bi leen Yàlla di wàccee daf leen tàqale, kële nga Inde, kële nekk ci Jidda, mais nag ñoo bokk benn continent ndax ñoom ñaan ñëpp ñu ngi ci Asie. Ñu ne Iblis nag moom bi ko Yàlla di wàccee, mu ngi ko wàccee ci dëkk bu ñuy wax Irak. Wax nañ ne Iblis mu ngi wàcc Irak. Kon Yàlla tàqale na leen. Bi ñu wàccee suñu maam Adam alayhi salaam, wàcce suñu maam Hawa, wàcce Iblis, Yàlla namm na Ci suñu maam Adam pour mu gisanteeg suñu maam Xawa. Keroog ba ko Yàlla nammee la yebal suñu maam Adam ne ko dama bëgg yebal la ci benn barab. Moo tax ñu ne awxa Allahu taala ila Adam, awxa Allahu taala ila Adama anna li xaraman bi xiyaali arshi fatihi fa tuf bihi kama yutaafu xawla arshi wa salli indahu kama yusalla inda arshi fa hunaka astajibu ducaak. Fantalaqa Aadama min ardi alhind ila ardi Makka li ziyaarati albayt wa qayyada Allahu lahu malakan yurshiduhu. Ñu ne Yàlla déy na, waxyu na suñu maam Adam ne ko am naa benn barab, barab bu sell. Barab boobu nag dama la fa bëgg a yebal, soo demee nga wër barab ba, ndax barab bu sell la. Soo demee nanga fa julli. Barab boobu loo fa ñaan Yàlla, loo ma fa ñaan man Yàlla danaa ko nangu. Ndeke boobu Makka la koy junj ca Kaabatullahi almusharrafa. Suñu maam Adam daal di départ jóge Inde wala jëm nag Makka. Yàlla boole kook benn malaaka boo xam ne moo koy wan yoon wi. Moo tax ñu ne bi nga xamante ni suñu maam Adam alayhi salaam ñëw na Makka ba agsi Arafat, fekkoon na boobu itam Sayyidatuna Hawa doon na ko wër. Kenn ku ci nekk soxla nga sa moroom di wër sa moroom, ñu wërante diir bu yàgg gisante wuñu. Yàlla dogal nag bi suñu maam Adam ñëwee Makka, mu ngi dajeeg suñu maam Hawa ci montagne bi ñuy tuddee Arafat. Te ku dem Makka dem taxawi fa, ndax dafa bokk ci ponki aji. Wax nanu ne ba ñu dajee foofu, kenn ku ci nekk xàmmee na sa moroom, waaye suñu maam Adam moo am oyofuk wax ak suñu maam Xawaa ne ko ndax xam nga ma? Gannaaw ba nga ko nuyoo mu ne ko ndax xam nga ma? Soxna si mel ni ku ko xamul. Waaw, li ñuy wax naan jigéen léeg-léeg mu xawaam tuuti rek rëy. Waaw, wante waxtaan wi yàggul, suñu maam Xawaa ne ko aha kay xam naa la, yow yaa di Adam, yow laa nekkaloon ci aljanna. Loola tax ñu ne barab ba moo tax ñu tuddee ko Arafat, ndax arafa ci arab moo di xam na. Moo tax ñu tuddee ko Arafat, mooy barab bi suñu maam Adam daje suñu maam Xawa gannaaw ba leen Yàlla wàccee fi ci kaw àdduna. Moo tax Makka barab boo fa taxaw rek am na lu mu symboliser ci l'islam. Foofu nag lañu xamante Yàlla jéggal na leen nag seen bakkaar. Ñu commencé nag ànd, ànduk jëkkër ak jabar, ànduk itam ñaari responsable yoo xamante ni Yàlla dafa teg ci ñoom xilaafa bu rëy, moo di ñu donn ko fii ci kaw suuf, nekkal ko fi. Moo tax jële nañ ci sëriñ bu ñuy wax Wahb, mu ne Adam biñ ko wàccee fii ci kaw suuf, mu gis suuf si yaatu lool, te gisul ci kaw suuf jeneen jëmm ju ñuy tudde nit ku dul moom ak Xawa. Foofu nag la waxee ne ya rab, amma li ardika hadihi min aabidin yusabbixuk wa yaxmiduk wa yuqaddisuk. Mu ne ko yow Yàlla, sa suuf si yaatu na, waaye gisuma fi benn jàmm bu lay sabal wala mu lay sant wala bu lay màggal bu dul man. Yàlla ne ko sa ajcalu fiha min waladika man yusabbixuni wa yaxmiduni wa yuqaddisuni, wa sa ajcalu fiha buyutan turfacu bi dikri wa yusabbixu fiha xalqi.
Wa yazkuru fiha ismi. Wa sa ajcalu min waladika ya Adam man yacbuduni xaqa cibadati, wa sa ajcalu min tilka albuyuti baytan axussuhu bi karamati. Mu ne ko Adam, yow rek yaa fi nekk actuellement di ma jaamu, jamono bi yow rek yaa fi nekk, yaa ak sa soxna di ma jaamu, wante nag ëllëg say sët am na ci ñoo xamante ni danañu ma jaamu comme ni nga may jaamu, danañu may sant di ma màggal. Adduna bi itam danaa fi wut ay jàkka yoo xamante ni say sët ñoo ko fiy tabaxi. Jàkka yooyu dañu ko tabax lu dul nam ma tudd ca biir jàkka ya, di fa jàngal Quran, di fa tudd sama tur, di fa julli, di ma fa sabbal, di ma fa sant, di ma fa màggal. Mu ne ko itam sa sët yi dana ci am ñoo xamante ni danañu ma jaamu dëgg dëgg jaamu, nañ ma war a jaamoo noonu leen may jaamu, duñ ma bokkaale kenn, duñ ma yemale kenn. Mu ne ko itam wut naa fi néeg boo xamante ni mooy néeg bi ma njëkk a teg ci kaw suuf si, mu di kaaba gu tedd. Néeg boobu nag man Yàlla maa ko jago. Néeg la boo xamante ni ku ko màggal man nga màggal man Yàlla,